Bëgguma la. Dama ne li may wax làqatuma, dama ne képp koo xamante ni bëgg la nga ma Sëñ Tuubaa, ma bëgg la. Ku ma bëgg lawul Sëñ Tuubaa, boo dee naaw bëgguma la. Koo doon man jommi naa Sëñ Tuubaa ma jommal. Ku mel ni moom amatul ci xarnu bi. Li tax ma bëgg ko, def naa ko xarit. Mario, def naa ko xarit te dootuñu tàqalikoo ndax Sëñ Tuubaa nu boole. Xam nga tax damay sant Sëñ Tuubaa? Dara commencé gul mu ubbi maal li lépp di ay teraanga. Mario, su ma àndee soo bis bis mën naa jot ma bàyyi la, mais ku ma àndal Sëñ Tuubaa, maa yow ba ci kanam Sëñ Tuubaa duñ tàqalikoo. Li may wax arrière ma, daw ma, daayu ma. Dama ne su doon Sëñ Tuubaa bu doon nit, dama naa la ñoo bokkoñ. Moi, j'habite à Diourbel. Man doom buur géwél la. Sama juróom-ñaari maam amul Pël Fuuta, amul Soninke, ñëpp géwél lañ. Te nag doom ba sax ci xeex la bokk. Noonu dañuy waxtaan. Duudu am na loo xamante ni su ma neexul man du ma gor. Àddina ni mu toll, boo ci génnee yonent bi, génn Sëñ Tuubaa, lan la moo des ci àddina bi? Mario, ma xewle di sant Serigne Touba, ñu nekk ay xale. Non bari le du ay milliards. Mu def maalu oto, dawal GL oto bu seer, ubbi maal bi lépp, oto bi yëpp kenn toogul ci biir, mu def ko ay lekk ak oto bi ni mu seere. Mu ubbi maal bi yëpp, lem seesi, def lépp ay lekk. Mario Mbaye, nga def loolu. Waa léegi nu ñu tàqalikoo wee? Du ñu tàqalikoo. Maa yow du ñu mas a tàqalikoo. Sëñ Touba la ñu ànde. Képp koo xam ànd naa ak yow Sëñ Touba, du ñu tàqalikoo. Mais ku ma àndal ngir àddina, bis jot mën naa jot ma bàyyi la, ndax man sama yàpp Sëñ Touba koy safal. Mario, li nga def kontaan naa, bég naa. Barki Seyduna Muhammad Rasulullah, bég naa trop. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Mario, képp koo xamante ni mi ngi lay séntu ci gaalu xaj du la ca fekk, maa ko wax. Mario bi ñuy gis ci soirée yi ak Mario bi ñuy gis muy ambiance, billahi bas naa la ne ñaari Mario am. Mario, ñaari Mario ñoo am. Nga ànd ak samay xarit, ànd ak ñoo xamante ni yaa ñoom duñu tàqalikoo. Mario, mënoon nga def lu baax, ñu ne la bu ko def. Mario bi ma xamee da matul 20 ans, matul 10 ans, mais fu ñu dem nga ne Cheikh Mbacke, ñi ngay àndal sax xam nañ da nga maa bëgg. Forcé wu ma dara ma ak yow. Nga ne ma bis ba bu ma ci egsee dañ xam ne yegsi naa. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla na la Yàlla yokk. Mario Mbaye, yow sa papa njëkk a nekk sama xarit avant yow. Sa papa moo njëkk a nekk, waaw, papa moo njëkk a nekk sama xarit avant moom. Moo tax biñ benn ci keroog bi maamam gaañoo, moom ma ñëw yëmbal ma, papam dafa ma nuyu daal di reetaan, ndax maa ngi moom amu ci kenn sama diggante ak moom du gàllaaj, du sànni, du takk, du fas. Yàlla ak Sëñ Tuubaa nu boole maak moom.
Ak deret bi.
Duudu, ma koy gërëm bu baax. Duudu kankurang yi Mbuur dañoo taxaw, mu téye ci loxo Mario. Maak Mario dañoo gisante rek. Billahi lazi la ilaha illa hu, Duudu na ma Cheikh Mbacke, Mario dalaa bëgg lool. Kankurang yi buy daw sax Mario daf may jàpp ne ma Cheikh, mel ni ku tee doomam, ndax man sama jëm rëyul. Ñëpp laa gërëm. Bëgguñu ku tudd seen tur, bëgguñu ko de. Ñoom dañuy ànd ak Mario te Yàlla tax. Gisoo fañ taxawee ci daw di daw ci ginnaaw, te ñoom ñooy lépp, ñoom ñooy lépp, ñoo ngi nii taxaw, ñooy Mario. Mario ñoom nga def maalu oto, oto bu chéré nii, jël la yu bees yi, nga lem seesi, def ko lépp ay teranga. Mario, yow mi yaay garmi. Mario garmi du ay wax rek de. Nii laa mel ak nit ki, dama koo bëgg, da nga koy wane ci bisam. Lii nga def nii, xam naa nit 20 ans wala 50 ans defu ko. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, yàlla na la Yàlla defal jàmm, yàlla na la Yàlla yokk, yàlla na la Yàlla teral. Mario, képp koo xamante ne mi ngi lay na xaddi. Waaw.
Mario, digal ñu tuuti. Ajo li Cheikh Mbacke wax, mu yëkkati ay kàddu yu am solo, kàddu yu rafet, jëmale ko ci yow ginnaaw bi nga ñëwee tey ci sant Serigne Touba gi, indil ko teraanga yu mel nii. Ndax mën nañ xam diggante bi ak fi mu toll actuellement?
Àndu sëñ Touba lañ àndee maanaam moom, comme moom nu mu koy waxee, parce que amaana bu doon àndu showbiz, bu showbiz bi jeexee ku nekk day dem sa yoon, mais ànd sëñ Touba lañ àndee, as ngor ak deret buñ bokk, parce que askanu ngéwal yaatu na trop. Mais man ak moom dañoo bëggante avant dara, du showbiz ñu boole. Man maa ko gis, bëggal ko sama bopp, loolu la rek.
Mu wax ba tudd sa wayjur bu góor ni xame bi ci moom la jógee, ndax mën nañ xam histoire boobu?
Waaw, histoire boobu man mi sax daf maa jaaxal, ndax dama ko gis sama dëju maam, sam pap moog sam papa ñuy waxtaan, ndaxte daan nañ tasante fii nii si Mor Ndiaye. Ma ni ah, xoolal àdduna nu mu ndawee. Tey bu nekkoon mën a Cheikh Mbacke dañuy gis di xiiroo di ŋaayoo. Est-ce que loolu tey bis dina ñëw ba ku si xool moromam rus?
Billahi lazi laa ilaaha.
Mais Yàlla boole nañu ba ku si nekk àdduna ngor ngay ànd ak moom. Du alal la, xaalis taxul ñuy ànd de, am taxu ko de. Serigne Touba tax ñuy ànd ak as tamit gore, parce que gore si la bokk.
Dama ne tey la man, tey man la, waaye suba ginnaaw suba moom la. Tey la le 16, waaye le 20 Kër Massar moom mii la. Le 20 laay wax ba xutiku. Barke Serigne Saliou Mbacké.
Suñu déggee ni Mario Mbaye, ñu bëri dañoo jàpp soirée sànq, da nga wax wax ju am solo. Waaw, ñoo ngi dégg Mario Mbaye mu ngi tabax ay juma, Moo ngi def ay dons yoo xam ne bëggul sax ku ko xam.
Dama ne Fallou biñ ko tëjee dane ma Cheikh Mbacke, mu ne ma damay def ci ñeneen ñi, te Fallou yëmbal la dëkk, te damaa bëgg yëmbal, damaa gëm yëmbal. Dinaa def foofu, dinaa dem seeti Fallou jàppale ko ndax moom avocat. Mario moo ma wax loolu. Mario du Samba Allaar. Dama ne la man xam naa papay Mario bu baax. Mario li muy def nii papa ma ko moo ko dàq. Waaye dama ne la man papay Mario moo nekkoon sama xarit, ma xam ko bu yàgg, ma koy ñaanal gudd fan ak wér ak teraanga. Nekkatul sama xarit.
Mais Mario dafa mel ni yow da nga
Ñëwal fii, dama ne nekkatul sama xarit. Xam nga kuy sama xarit? Doomam. Ndax dañ ne nit buy dem day toma ku demal ay mbagg. Papay Mario sunu bàyyi la, yàlla na ko yàlla defal gudd fan ak wér. Waaye jur na gaynde, jur na ponkal, jur na royuwaay, jur na koo xamante ni ko bët ñuy xoolee ak la muy dund ca yàlla. Barke Serigne Saliou Mbacke bokkul. Ku bon mënut lii, xaalis ci xol la sax. Ñu baree ngi naan la bu bis baa, ay bu bis baa. Waaye Mario li ma wax ci bis bi yëpp def na ko.
Waaw, parce que sànq da nga ko wax ci sa biir wax, da nga ni ma léegi mu leer bu Mario Mbaye ñëwee.
Avant ngay ñëw. Waaw, laa la wax avant muy ñëw. Waaw, ku ma jàppale Sëñ Tuubaa rek ma jàpp la, ku ma jàppale Sëñ Tuubaa, ndax man gisuma kenn, man kenn ngandul ci man. Ni ngay gis ne jëmm ji ngandul, mais kenn ngandul ci man. Jommi naa man, Sëñ Tuubaa ma jommal. Man kenn jommalu ma. Àddina bi ñu toll nii boo ci gën a yonante bi kenn jommalu ma. Ñëpp mën naa leen def morom, man Sëñ Tuubaa laa deful morom. Yàlla na ñëpp am jàmm. Waaye dama ne leen Mario yàlla na gudd fan, Mario yàlla na wér, Mario ku koy xaar yàlla na xaddi, yaayi Mario yàlla bu mu gàttu fan, bàyyi Mario yàlla bu mu gàttu fan, yàlla nañ fekkee seen doom seen njariñ. Ñu bari jur nañ doom bu jubee seen yaay wala buñ ko gisee rus, yàlla buñ bokk doom ñi nga xam ne bu ñu suñu waajur gisee rus.
Cheikh Mbacke.
Waaw.
Mario Mbaye rek mu jël ay rakku yaayam yóbbu leen Fees, def acte boo xam ne jël ay ñëpp famille bi yëpp yóbbu leen Fees. Acte boobu noonu.
Waaw, xam nga sama papa def na ma nit ni mu toll rek lay def. Sama papa ne nit ni mu toll rek lay def. Mario ni mu toll rek lay def. Te Mario ay xaritam, barke Serigne Saliou Mbacke Khadim Rasoul, gisoo leen. Xoolal boo dikkee maag Duudu bu ñu fa demee dañ lay def noo xamante ne damay mujj rus. Ay Cheikh Mbacke kaay nii, kaay def nii, kaay toog fi, yow yaay def fii. Non, après nga xool xam ne ñii ay gor lañ, ñii ñu suur lañ, ñii ñu xam démb lañ. Xaritu Mario yëpp, képp koy xaritu Mario, Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck mi ngi lay ñaanal jàmm ak wér. Te képp koy xaritu Mario, yaag Mario yàlla ngeen ànd ba tuddante ay doom. Dama ne Mario yaatu na, géej la, lépp xaj na ci, waaye géej léeg-léeg nga gis gaal dugg ci daw ba ci yàgg daanu. Géej léeg-léeg ba gis boto dugg ci ba ci yàgg réer, dootul xamat fu mu jëm. Mais géej gu dul réer laate la. Waxu géwél laay wax, xam naa géer ñi duñ ko xam. Dama ne la géej lu mu yaatu yaatu léeg nga gis boto bu réer wala boto bu suux, waaye géej la goo xamante du réer laate, du la suuxal. Dama ne ñi ma bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp maa ngi leen di nuyu. Këru diine yi ne Sénégal yëpp ñooñu laa def ay nawle. Képp koo xam bëggoo suñu magu diine yi, koo doon nawloowu ma la. Boo bëggul Seydina Limaamu nawloowu ma la. Boo bëggul Baye Niass nawloowu ma la. Alaaji Maalik boo ko bëggul nawloowu ma la. Bokku na Njaasaan boo ko bëggul nawloowu ma la. Ab Cheikh Abdou Khadir Jaylaani, ñu baax ñëpp. Ndax dafa am ñoo nekk ñi ci réew mi di nekk ci direct ci TikTok yi, wax naa leen ko sànq, di wax sunu mag ñi lu baax, te seeni baay juddoowun ci réew mi, seeni maam juddoowun ci réew mi, ay ñii ci dëkk bi leen ñëw bëgg ñoo yàqal. Mënu ñoo fexe ba duñ gëm sunu sëriñ si, ndax ñoom seeni baay deful. Sëñ Tuubaa ko weddi du sa moroomum baay, Alaaji Maalik ko weddi du sa moroomum baay, dama ne Seydina Limaam ko weddi du sa moroomum baay, Cheikh Abdou Khadir Jaylaani ko weddi du sa moroomum baay. Buñ bëggee si moroom nañ def seen baay, ñoom ñu def seen baay nawle. Diine bi mu taxawee seeni baay newunu fi. Sëñ Tuubaa fii la ne, day gën di jolli, Tuubaa di gën a neex, Sëñ Muntaxaa di fi gën a yàgg, murid di gën a joxe. Ñoom ñiy wax buñ amee xew kenn du indi lu toll nii. Ñoom ñi ne ci TikTok yi di fen di wax buñ indee, dama ne damay wax mooy ñi ne ci TikTok bi di wax di mu jullit ñi dem fa naan leen wax leen dalil, dalil yi nañ ko laaj seen baay. Sëñ Tuubaa amul dalil, yàlla la fi nekkal ba ni mu fi jógee. Ku ne ci TikTok bi di def direct naan non topp sëriñ ak yooyu, boo demee bay laaj dalil wool sa baay ci ruq wala ci duus nga ne ko baay yow loo def ci lislaam. Asalaamaaleykum wa mi ngi nii, wàcce leen lépp, wàcce leen lépp, li mënuñ ko wàcce une semaine du jeex. Am xale yi am leen Waly Bamba ngi noonu.
Mario Mbaye noonu.
Waaw.
Mi ngi noonu, ah, teraanga Mario Mbaye yaa ngi noonu ñuy wàcce. Fa dëgg yàlla mu nekk ay teraanga yoo xamante ne ni nekkul lu ndaw, ndax lii dafa rëy. Moo tax nit bu nit ñi di wut alal rek yow daal di wut nit ñi ba pare. Moom nag wane na jëfam, wane na dooleem, wane na lépp li mu man moom Mario, ndax fekk si nag ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mbacke Waly daal di koy indi, moom wane na dooleem. Waaw, moom wane na dooleem, wane na fi mu mëne, waaye na bëgg gi mu bëgg ki nga xam ni moom moo di Cheikh Mbacke Waly. Gis ngeen teraanga yaa ngi noonu di wàcc fii tey, nee naa leen dara du fi jeex. Moom Mario Mbaye moo daal def ni
Du jeex ay bagage moo tax murit.